Fële ca pencam ndaw réew ma nag, foofule am nañ seen comité bi nga xam ne nag moom mooy seetu lépp lu aju ci wàllu luwaayu réew mi ak yi tamit nag ak yelleefu doomu aadama yi. Ñooñu nag fan yii dafa amoon nag wër bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci réew Gambie. Ci wër boobu nag dañ doon dem seeti ji ay béréb yi nga xam ne foofu la ñuy jàpp nit ñi di leen denc, mooy detention centers yi ak police station si nga xam ne moom moo nekk ci réew Gambie. Ci loolu nag nee nañ def nañ ko ba pare nañu. Ba tax nag war nañ ne ci gannaaw bu ñu jeexalee seen second tour bi, mooy ñaareelu tour bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def, waxtaan nañ ci ak taskati xibaar yi. Suñu daal di tam fekkee woon nañ ko, ñu seet teewlu ko mu andi ci yaatal.
Select committee bi nga xamante nag def neen doxantu bi le, ñoom nag ci luñ ko wér rek mooy béréb yi ñuy denc doomu aadama yi, maanaam ci detention centers yi, mu noon béréb bi nga xamante nag méngoog nag àq ak yelleefu doomu aadama. Loolu moo tax nag ñoom ñi fàqi ko foofa ca pencum ndawi réew mi, doon ay comité yi nga xamante nag ñi ngi séentu wàllum li li mel. Su ko defee rek wàllum àq ak yelleefu doomu aadama mu tegu fi mu war a tegu, rawatina nag detention centers yi nga xamante nag ñu ngi fi fii ci biir réew mi. Ñoom nag wax ne ci jamono juñ toll ni nu ñuy def rek pour béréb bi doon béréb yi nga xamante nag waaye war na fa war a mun a ne, loolu moo leen gën a soxal. Te itamit nag foog rek nguur gi wa itam nag képp koo xam ne rek am na ci loxo ñi daal di def seeni kéemtalaay kàttan, su ko defee rek mu daal di méngoog àq ak yelleefu doomu aadama. Ba tax na si ab laajte ki tontu bi nga xamante nag séq neen ko ak ki bokk ci lii di comité bi leen di yëngatu itamit nag ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, moom mi nga xamante nag mooy Honorable Madi Ceesay, National Assembly member foofu ca Serekunda West. Mu ne nag ci jamono juñ toll nii ñoom demoon neen def neen ab doxam ñaxtu, waaye am na yenn béréb yi nga xamante nag gis neen ko méngoowut ak àq ak yelleefu doomu aadama, te dem neen itam nag def ab wisit yoo xam ne foog rek ñi daal di am ab yokkute yoo xam ne dinañ ko ci daal di def. Moom di Honorable Ceesay nag daal dina continuer kàddu ci li nga xamante nag mooy waxtaan bi ñu seq ak moom. Mu ne nag ci jamono juñ toll nii wàllum ngelaw sax pour mu dugg ci yenn sel si boppam dafa jafe, te itam nag loolu méngoowu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, te xale yi ñi nga xamante nag leen fay faral di leen denc, ñoom du daal di nekk ci anam yi nga xamante nag la doomu aadama war a tëddee foofu. Kon nag kaso yi nga xamante nag ñu ngi fi fii ci biir réew mi, foog ñu defaraat leen, te itam nag foog mu méngoog ak seen i tëddin ak tamit lépp loo xam ne rek li nga xamante nag mooy war neen ko faa war a mun a def. Su ko defee ñi daal di leen dimbale ci seen nekkin foofu, ñu daal di ko def ca nin leen waree. Dada Cham, Star TV.